Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ñu koy tàmbale. Bureau politique bu PASTEF jàkkaarloog taskatu xibaar yi di sàkku ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ñu may non-lieu total seen njiit Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ni taqet wu ci laale wu ci. Bassirou Diomaye Faye ak ay ñoñom yëkki ay kàddu yi jëmale ci Fadilou Keita mi lekk ci loxo yoon jamono ji. Dinañ ci dikkaat laata xibaar yi di jeex ak Maymouna Ndiaye, Lamine Diagne mi ñu fa teewaloon. Ba léegi dañuy des ci waa PASTEF ak dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ni ñu leen ko waxee. Gannaaw ba ñu jàkkaarloo ak juge d'instruction bi, muy jàkkaarloo goo xam ni confrontation la ko lañ koy wax ci nasaraan, nar a méngale seeni kàddu ak firnde yi nga xam ni tuuma yeeg lay yi moom la àndal. Professeur droit pénal Ndiack Fall ne noppi pataaral gi nga xam ni moom la leen njiitu Pastef may, yoon daf ko may, te it déglu nañ ko ñaari yoon ba pare it naka la li ci topp nar a demee, donte parti Pastef ñoom ñi ngi sàkku non-lieu, ana nan la war a demee? Mame Biram Diouf, Thierno Laurent Mendy ci leeral.
Li xew lépp ci jàkkaarloo bi ñu amal ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci talaata bi, xëy na du lépp la ñu xam, ndax seeni défense bañ nañu rek kon violer lii di secret de l'instruction. Waaye ak lu ci munti nekk, moo xam Ousmane Sonko mbala Adji Sarr, ku ci nekk kon yoon may na la nga bañ a andi tontu ci yenn ci ay laaj. Kon mu des rek ci juge d'instruction bi mu amal yeneen di liggéey, xool naka la mën a def ngir mbir mi mën a avancer.
Ñuy fàttali it ni am na yeneen jataay yu jiitu woon yoo xam ni ki nga xam ni tuumaal na Ousmane Sonko, ñaa ñu jàpp ni déglu fekke woon nañ mbir yi, ñoom it laaj nañ leen ba ñu def jataayu jàkkaarloo comme bu démb bi. Yooyu yëpp juge d'instruction bi dafa am lu mu ci jële ci jàngat. Gannaaw loolu it sañ na képp koo xam ni jàpp na ni daal am na loo def ci mbir mi, mu laaj la loolu yëpp pour ëllëg ak si biir su seetantalee mu xam fu mu jëm.
Juge d'instruction bi noppi ci liggéeyam, loolee amaluguñu ko, kon nit ñëpp des di xaar rek ana ban dogal moo ci tukkee. Waaye mbir mi lu bari mën nañ ko ci xaar ci mujjantel ga.
Benn mu jàpp ni daal tuuma yi ñuy tuumal Ousmane Sonko am na ci ay firnde yu diis yoo xam ni jar na mu yóbbu ko tribunal. Bu loolu amee, day def li tubaab di wax ordonnance de renvoi, maanaam man juge d'instruction bi jàpp naa ni am naa ay firnde yu ma mën a may ma yóbbu Ousmane Sonko tribunal. Da koy yóbbu ci tribunal bu ñuy wax chambre criminelle, moom lañ daan wax cour d'assises. Day def li ñuy wax ordonnance de renvoi. Beneen yëngu-yëngu bi mu mën def mooy bu settantalee mbir yi ba pare, jàpp ni amul ay firnde yu ko mën a may mu yóbbu Ousmane Sonko tribunal. Kon bu loolu amee, day jël beneen dogal bu ñuy wax ordonnance de non-lieu. Ordonnance de non-lieu mooy kii ñuy tuumaal, gisuma daal lu ma ko lu jar ma yóbbu ko tribunal, kon nag dama koy bàyyi mu dellu ci ay itteem, mel ni masuñ ko tuumaal ci dara.
Jàkkaarloo bi am ci talaata bi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko doon lu am solo ngir ñu xam kon fan la dëgg amee ci mbir mi nga xam ni sax yoon dugg na ci gannaaw ba Adji Sarr déposé à plainte ci weeru février atum 2021.
Ñu wax ci kuréelu taskat yi xibaar yi sàkku ñu féexal Pape Alé Niang. Daje nañ seen ndaje gu matale ñaareel gi tey jii la woon ca Maison de la Presse. Gannaaw seen ndaje mi, am nañ yaakaar ni àjjuma bi ñu dëgmal, gannaaw ca la ñuy déglu Pape Alé Niang, juge d'instruction bi ca la koy déglu, danañ ko féexal ndéganiku. Ñu teewlu Dissa Préra, Alioune Diagne, ñoom ñoo teewe woon ndaje mi.
Collectif des associations de presse tey la gën a taxaw ci xeex bi. Pape Alé Niang dañ ko war a libéré. Journaliste bi tey la def weer mu nekk ci kaso bi. Vendredi prochain la war a jàkkaarloog juge bi pour def li nga xam ne mooy audition dans le fond du dossier.
Àjjuma bii ñu dëgmal, 2 fan la ci def, ci la ñuy déglu Pape Alé sur le fond. Ñuy ñaan Yàlla bu ñu ci yeggee te vraiment am njort li comme Pape Alé deful lu war a tax mu tëdd kaso, juge bi dina ko yëwénal, ñu jox ko liberté provisoire, maa ñu mettre ko sous contrôle judiciaire, ñoo xam ni ñuy def buñ dee wéyal seen enquête.
Bataille bi jeexagul. Ku yaakaar ne tey bataille bi jeex na, da ngay nax sa bopp, parce que état bi fi mu nekk kenn xamagul lu muy def ci dossier Pape Alé. Mamar l'a dit, vendredi prochain incha Allah, demain donc, Il y aura l'audition sur le fond du dossier. Et nous osons espérer que Pape Alé sera purement libéré.
Ci ñaareelu conseil des médias bi, mot d'ordre bi benn la, mooy ñu mobiliser wu ngir libérer Pape Alé Niang, waaye mobiliser wu ngir bañ ñu noot presse bi.
Waaye dañuy laaj tamit, dañ leen di wax yéen ñi ngeen gën a mobiliser wu, parce que bataille bi jeexagul. Ku yaakaar ne tey bataille bi jeex na, da ngay nax sa bopp, parce que état bi fi mu nekk kenn xamagul lu muy def ci dossier Pape Alé.
Collectif des associations de presse lancé na déjà ab pétition, waaye dàqul boycotté activité gouvernementale yi ak def journée sans presse bu fekkee journaliste bi ñu ngi ko téye ba tey ci kaso bi.
Douane bu Sénégal jàpp na ca Kër Ayib ca région bu Kaolack, jàpp nañ fa kon 113 millions ci ay médicaments, garab yu bon, faux médicament, waaye it ci koppar yu bon lu toll ci 500 millions ci sunuy koppar. Ca wetu Kaay Moor la, ma nga ca Nioro, waaye it ci autoroute Ila Touba bi sorti Thiès. Opération ratissage boobu it tax na ñu teg loxo ci benn fetal marque école, waaye it benn fusil de chasse, pistolet yu gudd yooyu xeetu ak yambaagoo xam ni teg nañ ko loxo ñoom waa douane ci la ñu nangoo ci xët wu tukkee ci seen division communication. Bambey moom dañ fa lakkee ay produits yoo xam ni service d'hygiène moo ko tegoon loxo ànd ak sapeur pompier yi, ndax wàccoowuloon ak yoon. Bokk na ci it ay garab, produit pharmaceutique yoo xam ni kenn waru ko jëfandikoo. Hôpital bu Mbour moom malade ya dañ fa bëri ba dañuy dankal ko ca lal ya. Pédiatre bi it doxul, ñàkkul ba dinañ ci dikkaat ci yeneen i xibaar. Weer gannaaw ba ñu siiwalee njëkk yu bees yoo xam ni ca yi ñuy jëfandikoo bokk na ci soble si ca marché Tilène ak naka la demee, naka la fa demee, dafa mel ni foofu bëriwul lool liñ ci mën a nuñ ko mën a teg bët. Soble soosu, ñi nga xam ni dañoo bëgg soos kon dinañu xaw a am jafe-jafe. Service commerce intérieur nag ñi ngi seet naka la ñuy def ba njëkk li gën a yéwén, muy oignon importé bi, soble bi jóge bitim réew. Ci leeral ñu ànd ceeg Ablaye Diop, Thierno Laurent Mendy.
Ca marché Tilène jafe na torop nga gis kuy jaay soble bu ñu importé. État bi waxoon ni liñ ko war a jaayee mooy 100 dërëm, waaye ci diggante bi njëg li dafa soppeeku ci àdduna bi ba tax jaaykat yu bari koo laaj mu ni la du ko jaayati.
Salaamaaleykum. Ça va neen? Oignon am na, oignon importé. Amul ah?
Amul, amul.
Oignon importé, soble. Jeex na. Amul ah? Ah? Amoo soble.
Service régional bu commerce mi ngi leeral lu tax soble bi yokk ci àdduna bi yépp, te ñi ngi xalaat sax naka la ñuy jubbantee njëg li.
Bi ñuy tàmbali mi ngi doon ñëwee 9 euros, soble bi yéeg ba dem 11, 12 euros. Fan yi semaine bi génn mu daal di dem ci 16, 17 euros. Donc nag doo wax kenn jëndeel loolu prix boobu muy jaaye perte. Donc moo tax ajustement war na mën a am ci prix soble beeg pomme de terre bi nga xam ne moom la ñuy importer, parce que boobu il faut ñu leeral foofu bi ñu importer la, sunu soble bi ak pomme de terre locale bi bokku ci.
Service régional de Dakar nag li ñu seetlu mooy ci biir réew mi yépp ñi ngi respecté njëg yi nga xam ni nguur gi moom la tëral.
Ba actuellement nii marché bi ñëpp gis nañ ne prix yi respecté nañu ko. Ensuite produit yi nit ñi soxla yépp mi ngi ci marché bi.
Njëgu soble bu ñu defaree ci réew mi nekk 80, ñu ngi koy respecté, waaye bi nga xam ni dafa jóge bitim réew ñu koy jaayee ci 100, ñu bëri dañ koy jaayee lu mat 120 wala 140. Service régional du commerce ni dina jéem a xalaat naka la ñuy jubbantee njëgu soble bi ñu importé ci bis yi di ñëw.
Maa ngi leen ko doon junj sànq, hôpital bu Mbour ak jafe-jafe yi malaat yi di dankalikoo ci lal yi, xataay gi, pédiatre bi it ak jafe-jafe yi. Kenn ci ñay accompagner malade yi foofu yor seen kàddu, Adama Diop lay wuyoo. Ñu teewlu ay kàddoom, Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye la ko dénk.
Ñu taxawaay bi tey ci maternité mooy dañoo fee gis loo xam ni ba ñu juddoo ak ku mës a juddu ba léegi mësoo koo gis. Ci lan? Ci jigéen ñi nga xam ni ñoom la Yàlla suturaal, Jël li ñuy wax humanité. Humanité mooy ki gën a tedd ci àdduna, Yàlla ci biiru jigéen la ko dëxëñ. Mais li may wax mooy kuy faral di ñëw Mbuur di nga gis ne Mbuur hôpital bi kenn bëggatu la jur doom. Xale yi jur doom ñii am benn doom nee nañu fi lay yem. Lan la? Da ngay ñëw wasin léegi ñu téye la ci table bi, te table ba ngay wasine ñaari nit la ñuy teg, kii féete nii, kii féete nii. Soo paree ñu ñëw indi la ci biir salle bi. Salle bi benn lal bu ndaw, gis ngeen lalu wasin yi ni muy ndawee, trois personnes lañ fay def wala deux. Nga gis nit ku ñu opéré ak ni opération méttee, nga ñëw ñuy jël la boole la ak keneen koo xam ni dañ ko dafa yor mitit mi ngi matu. Suñu liir yi, maanaam liir yi ñii am doom, première fois boo ñëwee da ngay foog ni campagne de vaccination moo fi am. Xam nga lu ko waral? Liir yi amatuñu fu ñu tëdd, ndax lal bu ndaw bi la ñuy ñëw tëral leen ci chaise yi wala ñu jox leen seen maam yi wala accompagnement yi.
Ñaari lal, ñaari nit ñoo ngi bëgg a dee. Dafa doy.
Ci loolu rek li ñu bëgg kenn lañ ci yaakaar, xam nga, muy président de la République.
Bu ñu jógee Mbour dañuy dem ba Goudomp. Département boobu la leen sonal mooy traficu bant bi, ba tax na trafic de bois boobu fay faral di am. Am nañ ndaje mu matale 14 communes yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ca département ba, waxtaanee ko ngir indi ci saafara nu ñuy def ba aar seen àll yooyu, ñu bañ dagg seen bant yi di leen ko sàcc. Bakary Konté, Xaali Jayamay.
Bu ñu seetloo ni ndaggum garab bi am na doole trop fii ci diwaan bi, rawatina ci ay forêt classée yi nekk fii ci Bafata ak ci Mangarungu ci Balantacounda, askan bi yépp daal di jóg amal benn forum ci Diattacounda pour waxtaanee jafe-jafe yoo xamante ne àll bi mu ngi koy jànkonteel. Ibou Diallo Sadio mooy maire bu Djibanar.
Nos deux forêts classées de Bafata et de Mangarungu.
Fii ci Balantacounda dañu am ñaari forêt, àll Bafata bi ak Mangarungu. Fu mu nekk nii nag dafa mel ni ñu ngi koy waaj a ñàq ndax nu ngi koy daggee. Gis nañ tamit suuf soo xamante ne moom la ñuy jël di fa béy, ñu ngi wàññeeku bu baax ndax nit yi ñëpp ni ñuy taxawee tem di ji loolu nga xamante ne mooy darkase ba mu ëpp loxo. Gis nañ tamit ci biir géej bi bëri na ci ay espèces yoo xamante ne ñu ngi koy ñàkk, maanaam ay jën yoo xamante ne ñu ngi dem. Lu ko waral xorom si dafa am dool lool. Loolu moo tax nag forum bi ñi rafetlu ko ndax dafa ñëw ci moment bu baax ndax nit yi mën a changer comportement, ñi am prise de conscience communautaire, askan bi yépp daal di xam ni dañu war a aar àll bi te collectivité territoriales yi tamit daal di impliqué wu bu baax ci xeex bi.
Avec une bonne implication des collectivités territoriales.
Préfet bu département bu Goudomp Ibrahima Fall moom nag rafetlu bu baax initiative bi lee mi ñaan population yi ñëpp daal di impliqué wu bu baax pour aar sunu àll bi.
État bi am na ay services techniques, état bi jël na ay loi ak ay décret pour protéger environnement bi, pour protéger forêt yi, pour protéger fleuve bi. Waaye loolu doyul ndax loi yi ak règlement ñan ñoo ko respecté? Askan wi. Donc askan wi bu ñu mobiliser ànd ak nguur gi, yaakaar naa li ñu bëgg mën nañ ko am.
Pour nag xeex lépp loo xamante ne nekk na trafic illicite de bois, du jël garab di ko dagg di yóbbu ci ay yeneen réew, askan bi dafa jóg daal di créer ay comité de vigilance ci village yépp yoo xamante ne ñi ngi am frontière diggante Sénégal ak Guinée-Bissau.
Gannaaw Goudomp ba Pire la ñu jëm. Pire ak xew-xew bu am solo, xew-xewu diine. 3 fan dox suñu digganteeg gàmmu bi. Comité d'organisation bi ana fan la toll ci wàccaay yi ak junni junni ñi nga xam ni ñu ngi leen di xaar foofu ñu ziar si Sey Latir ànd ak Cheikh Anta Diop ci reportage ci leeral.
Gàmmug Pire di dajeb diine bu mag a mag fas yéene am fii ci Pire, ñu ciy xaari taalibe yi jóge ci biir réew mi bu bitim réew. Ñiy bokk ci comité d'organisation bi àndoon ak waa service d'hygiène daje woon ak xalif général bu Pire di Serigne Mansour Cissé, waxtaane dogal yi nga xamante ni jël nañu ko ci CRD bi CDD bi woon Tiwaawan ngir waajal gàmmu gi.
Wax nañ ko gouverneur ni ko daal ndigal yi ngeen joxe woon yëpp respecté nañ ko à 100 %. Pour ce qui concerne le service d'hygiène nag, ñoom vraiment ñoom satisfaction totale la. Ñoom mention honorable. Waaw, parce que c'est le deuxième passage en 10 jours. Jaar fii ci kër sëriñ bi, pulvériser ko, continuer pulvériser d'autres maisons.
Ci loolu sax la waa service d'hygiène ñoom it indi nag ay seeni jumtukaay ak agent yu takku dugg ci dëkk bi, ci kër xalif bi ba ci jumaa ji, doon ko pompewaat ngir waajal gan yi.
Lépp lu war ci wàllum set vraiment ba aar képp koo xam dafay ñëw fii Pire, Donc dafa laaj service d'hygiène dugal ci loxoom bu baax a baax a baax a baax. Donc loolu moom moo tax ñu ñëw fii tey def lu ñuy wax ay opération technique désinfection ak désinsectisation. Ñaareel bi, gis nañ ni que am na ay feebar yoo xam ni moo ko yenn maanaam lu ñuy wax insectes yi ñooy ànd. Dañ leen di ràññee ci yeneen département région de Thiès. Donc loolu moo tax aussi xeex ak xeetu yooyu mu nekk lu am solo loo xam ne dañ koy def fii. Foyer religieux bi ñu jox leen ay jumtukaay yoo xam ni mooy tax ñu mën a toppatoo set mi ci biir kër gi, luy tubaab di wax kit d'hygiène, yooyu aussi jox nañ leen ko.
Ujaaj yu bëri nag daañu leen xaarandi fii ci Pire yu jëm ci gàmmu gi ren jii de mu dajeek 120eelu édition bi. Bëccëg la boo xamante ni daañu ci jàng alxuraan, waxtaane njàngale mi nga xamante ni Serigne Abdou Cissé nekkoon muxaddamu Seydi El Hadji Malick Sy mi amal gàmmu gi, te lépp it Seydi El Hadji Malick Sy moo ko digaloon.
Ministère des Sports nattal nañ ko budget, mi ngi toll ci 20 milliards, 23 milliards ci sunuy koppar. Bokk na ci programme yoo xam ne dañuy tabax ay infrastructure, ay jumtukaay, waaye it bokk na ci budget ba lañ fa siiwal ni prime de qualification gaynde Sénégal yi ci huitième de finale yi fay nañ leen ko, waaye danañ leen fay it prime de qualification quart de finale yi nga xam ni mbébét la woon waaye àgguñu fa, danañ leen ko fay. Ministre ba Yankhoba Diattara, ñu teewlu ay kàddoom. Aminata Mbaare Sow, Youssou Bara ñoo ko taataan.
Prime yi, prime joueurs yi, xam nga ni ñun avant déjà ñuy dem Coupe d'Afrique fayoon nañu prime yi nga xam ni mooy prime de participation et de qualification yi. Prime yi nga xam ne moo ci des mooy prime mu qualification en huitième. Prime yooyu dañ doon xaar donc ñu ñibbisi pour fay ko, ndax en général suñu nekkee ci compétition nekk à l'étranger dañuy bàyyi ba ñibbisi fay prime yi nga xam ni prime de performance lañ ko tuddee. Maintenant démb également président de la République ci générosité donc accordé na à la délégation, mooy joueurs yi, encadrement technique ak délégation officielle bi, prime yi nga xam ne moom la ñu waroon am suñu gagné woon qualifié en quart de finale. Donc loolu aussi muy acte de générosité boo xam ni defe naa ni démb ñëpp salué nañ ko. Loolu également ñu ngi ciy liggéey ak waa ministère des Finances pour que loolu ñu mën a ko mobiliser pour fay ko très rapidement, incha Allahu rabbi, avant xale yi di dellu.
Ba léegi dañuy des ci wàllu tàggat yaram ak Maroc mi qualifié ci quart de finale yi. Naka la ko waa Maroc, doomu Maroc yi yeewoo fii ci Sénégal dundee? Ñu teewlu reportage Fat Bintou Konté, Youssou Baro.
Ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les Lions de l'Atlas, mu di Marocains yi nga xam ne démb ñoom ñoo gagné équipe espagnole bi lee, mbégte gu mag la am ci ñoom. Fii nag ci rue Mohamed V fii ci Ndakaaru, boo leen xoolee xam ne danoo kontaan démb ci match bi lee.
Ñun dañu kontaan trop ndax qualification bi ñu am ci quart de finale bi. Bii nag mooy yoon bu njëkk Maroc daal di qualifié quart de finale, te sax jàpp naa ne Afrique yëpp ñoo kontaan démb.
Contente pour cette victoire. Alhamdulillah.
Mënuma sax expliquer sama contentement. Jàpp naa ne tamit Afrique tamit kontaan na ci qualification bi, waaye tamit monde arabe bi, ndax li nga xam ne Lions de l'Atlas yi moom la ñu def.
Mu di kontante goo xam ne ñu ngi koy partagé ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi liggéey ak ñoom.
Marocains yi victoire di ko féete ak ñoom, di leen féliciter, di leen souhaiter bonne chance. Te Afrique daal la Afrique, waaw, seen victoire c'est la fierté de l'Afrique. Ñoom bu ñu gagné comme c'est que man comme benn équipe africain moo des te ñoom gagné nañ, moo tax victoire ñu féete ko ak ñoom démb. Di leen souhaiter bonne chance ba ñu mën di coupe bi fii, ndax bu ñu ñëwee comme c'est que c'est l'Afrique qui gagne daal, c'est l'Afrique qui gagne.
Sénégal ak Maroc nag lu yàgg la, ndax ay xarit lu yàgg lañ ba rii bii, rii Mohamed V bii lu yàgg la. Donc sénégalais ak marocains yi ay frères lañu. Bu ñu amee match bu Sénégal, ñoom ñëpp dañuy jóg taxaw, dañuy supporter. Kon bu amee match Maroc tamit, ñëppay jóg di leen supporter.
Jara loolu doon li gën a fës ci xibaaru marax yi. Di gërëm Pierre Da Silva, Vieux Diouf ak waa régie bi yëpp ñuy jàpp ci xibaar yi ba mu yemb. Ci kanam tuuti dinañ dellusiwaat, xibaar yi ci nasaraan lay doon, gannaaw gi ñu mottali soir d'info ci nasaraan it. Tàggoog jàmm, kon leen ñaanal ñu fanaan jàmm ci Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.